من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi wahdahu alkarim zi tawli wal ihsan allazi allamana albayan summa afdal alsalati wa atamma taslimi ala sayyidina mawlana Muhammadin ashraf alxalq sayyidina imamillahi almahdi almukarrami wa ala alihi wa asxaabihi tayyibin altahirin alhudaatu almayamin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ginnaaw bi ñu ubbi ko ci turu borom bi subhaanahu wa taala, ñu ngi koy sant di ko bàkk di ko kañ ci ay ngëneelam yi nga xam ne ni defal nañu ko, waaye di julli di sëlmal ci gën di mindeef Seydina Muhammad ci wàccuwaayam bu njëkk, waaye di julliwaat ci moom di sëlmal ci moom ci wàccuwaayam bi bu mujj di imaamillahi al mahdi ak ay saxaabaam ak ña topp ay jeexitalam ba bisu penc. Ñu ngi nuyu di ziyaar xalifa yaa rasulallahi ci kaw suuf Seydina Baay Abdillah. Yal na Yàlla dëgëral toogaayam, yal na Yàlla bàyyi ñu ko fi ba ci kanam a kanam ak mbooleem xulafaa yi nga xam ne nii ñoo nekk ci réew mi yépp. Waaye ñu ngi nuyu njabootu ahlu bayti gi yépp, di leen ñaanal yal na Yàlla dëgëral leen, oyofal yen bi seen kaw. Di beral nuyoo nekk suñu xarit, suñu lépp, suñu soppe Serif Mbay, yal na Yàlla bàyyil ñu ko suñu kanam, yal na Yàlla bàyyil ñu ko suñu kanam ba li mu yéene lépp ci diine ji Yàlla mottali ko mook ñu koy jàppale ñëpp. Di nuyu ñi nga xam ne ni ñoo ñuy déglu ñëpp, ñi nga xam ne ni tamit ñoo ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu gën gën ngaa nuyu di baat boobu nga xam ni moom la Yàlla wax ñu nuyoo ko di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñëwaat ak yéen ci li nga xam ne nii mooy suñu juróomeeli émission ci li nga xam ne nii mooy ndénkaane. Di ñaan Yàlla na Yàlla may dégg ak topp. Bëgg a laayante biir ak yéen ci lenn ci li nga xam ne nii mooy xër jëm ci li nga xam ne nii mooy duniyaa. Duniyaa boobu nga xam ni Baay Laay alayhi salaam daf ñu cee teel a dànkaafu, daal ñu bu leen njëkkante li nga xam ne nii mooy alali àdduna ak ay bànneexam, waaye njëkkante leen li nga xam ne nii mooy yiwu àllaaxira, ndax moom mooy xéewal gi nga xam ne nii moom moo sax. Bu leen xër ci duniyaa, ndaxte duniyaa medd la, te medd nekk xaj yi ak tan yi ñoom ñoo ko soxla. Li tax Baay Laay alayhi salaam daal ñuy dànkaafu ci loolu, ndax moom la Yàlla yónni woon démb ca Makkatal Mukarrama, mu daal di gàddaay fa nga xam ne nii mooy Médine. Ba nga xamee ni nii nag gàddaay na dem Médine, nekk fa ak ay saxaabaam, waaye Medina la ko waroon lépp daanaka ay naafiq la ñu woon ñi àndoon ak moom. Naafiq yooyu nag li taxoon ñu amee woon jikko boobu, alali àdduna ak bànneex àdduna ak ëppalante ay doom, ba tax ñu fàtte Yàlla seen boroom. Loolu moo leen yóbbee woon seen jikko boobu, maanaam bëgg alal ak bëgg ay doom ba fàtte woon Yàlla seen boroom, sàgganoon ci jaamu Yàlla seen boroom, ba mu yóbbee leen ci ñaawteef yooyu wala ci jikko bu bon boobu. Bàyyi Laay nag sallallahu alayhi wa sallam, comme moom la Yàlla yónni woon démb mu nekkoon ak ñoom, tey mu indiwaat ko fii ci mujjug jamono, mu xam loolu. Moo tax bi mu ñëwee li muy njëkk a dànkaafoo mooy ci ñu bañ a njëkkante li nga xam ne nii mooy àdduna, ndax ak mujjam rafetul. Waxkatu arab bi dafa wax ni amwaaluna li zil miraasi najmauha wa duwaruna li xaraabi dëhri nabniha. Mu ni alal ji nga gis fii nii yépp ndono la, da ngay dem bàyyi ko fi, keneen ñëw jëlaat ko bàyyi ko fi, keneen ñëw jëlaat bàyyi ko fi, te ku ko jël rek fi nga koy bàyyi, bàyyi fi àdduna tamit. Kon àdduna jarul di njëkkante, ndax kër la goo xam ne nii day wor.
Ku ko teg sa kanam mu war la, waaye ku ko bàyyi sa ginnaaw rek nga daat koy gañe. Moo tax waxkat bi wax loolu. Mu ni nag kër yu rafet yi ngay gis fii nii yépp, kër yuy ràpp la. Ràpp rek moo tax ñu koy tabax, ndax àdduna la yem, àdduna la yem. Moo tax saxaaba yi dañu mës a toog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gaa yu baax yi yépp dem nañ ak yool bi, ndax ñoom ñu ngi woon ak ay alal ba pare daan jaamu Yàlla. Ñun nag ñu ngi fii dañoo néew doole, jaamu Yàlla rek lañ am. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan leen di bëggalee ne leen jàpp leen ni subhanallah yi ngeen di def, alhamdulillah yi ngeen def yépp ay yiw la, yéen ak gaa yooyu yéen a ci yem. Waaw, kon addunaa ngi noonu, nañ ci bàyyi xel bu baax, ndax kërug waraa kon la. Moo tax libaas ñag ni dalay man gante gaaw berndeel la ngay biiñ, mu njuy la nga daanu cim kan réere ak neen. Daf lay teral ba nga yaakaar ni tedd nga, mu daat lay wor. Léegi nag looy mujjee rëccu, fekk rëccu day fekk jëf wees. Xanaa xooluñu ci ña nga xam ne ñooñu jiitu woon, ëppoon ñu ay alal, waaye ëppoon ñu li nga xam ne nii mooy doole. Ku ci mel ni Firawna, addunaa ko jayoon ba tax mu demoon sax ba ni ay nitam, man maay seen Yàlla bu kawe bi, wala yaasu billaahi. Ku ci mel ni Namruus tamit gis nga ko, Yàllaa ko jayoon, Aada ak Samud ñoom ñëpp. Ñooñu ay nit lañ ñoo xam ne ñoo fi nekkoon, waaye addunaa leen jayoon ba tax ñuy tëkkoonteeg Yàlla. Bu ñu jëlee ku mel ni Xaaruna, moo ëppoon alal ci gaayu Muusaa yi. Alalam ay nit ñu am kàttan ñoo ko daan yor, ay walisu oram ñu am kàttan ñoo ko daan yor. Waaye mu ngand ngand lu génn ci nit ñi, ñi nga xam ni dañoo ragal seen boroom, am gëm Yàlla ci seen boroom, di ko dànkaafu naan ko seetal Yàlla ci alal ji nga xam ne ni moom la la jox, te nga dimbali ci ñi ñàkk, daa ci génn li nga xam ne ni mooy azaka, di ci saraxe. Waaye gis nga ngand nganduloom, mu ni leen alal ji ngeen di gis ci man, man maa ko liggéeyal sama bopp, Yàlla joxuma ko. Waaye gis nga ña nga xam ni dañoo bëgg àdduna comme moom, heure bu Xaaruun génnee rek ñu koy ñee, ñu nga naan ko ah, aka neexoon ñu mel ni Xaaruun. Waaye gis nga ba mbir mi demee ba soof Yàlla, Yàlla daf koo alal moo daf koo alak mook alalam, daal di diigal këram, mu daal di nax saay moom ak alalam. Ko defee nag gaa yi nga xam ne ñoo ko daan tiim di bëgg àdduna naan ndekete Yàlla mooy jox wërsëg képp ku ko soob. Moo tax imaam ne Namroos ma daa jéem a xeex ak Yàlla, yaa ko jayoon ba tax na koo béel ca Sinjiil. Aada ak Samood ak boroom ñay yaag ñu topp ca ñoom, ñii ñëpp yaa leen jayoon ba tax ñu soobu jaxiim. Moo tax gis nga addunaa ngi noonu, di leen ci bàyyiloo xel bu baax, di wax ne kër la goo xam ne ni ëllëg dafay ràpp, te ràppam yaakaar naa jege na. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ndax démb yonent bi misaaloon nañu ne àdduna de ak alaaxira li des ci seen diggante, mu daal di joxoñ ñaari baaraamam yi ne lii moo ci des. Nga gis ni kon boobaak léegi yàgg na, te ñu ngi ci mujjug jamaana, ndax mandarga ya mu joxe woon ci lu mel ni ay feebar, gis ngeen ko, feebar yaa ngi gën di bari, bu dem rek sa moroom ñëw. Waaye ñàkk kersa gam daan wax ca mag ñaak ndaw ña, yaa ngi koy gis, mag respecteetul xale, waaye xale tamit joxatul cër mag, jigéen kersa wootul. Yaakaar naa loolu kenn du ko wax kenn, yéen a ngi koy gis. Kon ñu leen ñu bàyyiloo xel bu baax a baax ci bañ a bëgg àdduna, jël bañ koo teg sa kanam ba mu dox sa diggante yaag sa boroom. Yàlla nu boroom bi defal dégg ak topp ba lépp loo xam ne nii digle na ko ci téeréem bi, ñu ciy def lépp luñ ci mën ci kéem kantan, waaye di jëfee lépp loo xam ne ni yonentam bi indil nañu ko, di ci def li nga xam ne nii suñu kéem kantan la. Ndax waxoon na ne wa ma ataakum rasul fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp lu leen yonent bi indi rek jël leen, te xam ni man maa ko yónni, du ma ko jox lu leen di lor, waaye lépp lu mu leen tere rek bàyyi leen.
Ndax looloo gën ci yéen. Kon ñu ngi wàccee kàddu yi foofu, di leen jox dig dalee ci yeneeni émission. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس.